Bi ñu defee li nga xamante ni moom mooy conférence de presse bi fii ci kër Aziz, nga xamante ni yaay ji ak rakk yaay ji toog nañ wax li nga xamante ni moom moo leen metti ci libération Nabou Leye. Ñu ngi taxaw ak beneen frère, beneen sœuru Aziz Dabala di Aïda. Moom xàmmee ngeen ko ci écran yi. Moom aussi gis ngeen t-shirt bi mu sol di réclamer justice pour Aziz Dabala. Waaye bala ñoo sol, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi. Aïda, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, képp ku fi teew maa ngi leen di fay, maa ngi fay, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp.
Alors Aïda, tey ngeen woote fii di naqaru li nga xamante ne moom mooy libération Nabou Leye. Alors lu tax deew gisuñu la ci table bi nga toog?
Tey dama bàyyi samay kilifa, ndax boobu ba tey da ngay dégg nit ñi dañ naan xanaa Aïda rek mooy wax, xanaa Aïda rek mooy wax, xanaa famille bi amuñu ay kilifa. Moo tax tey ji ma bàyyi samay kilifa toog, man ma nekk ci ginnaaw, parce que instant bi moom liggéey si suuf moo des, moo tax ma nekk ci ginnaaw.
Ah d'accord. Alors libération Nabou Leye, ndax ngeen ko yëgee?
Nuñ ko yëgee, ñun ak ñun sénégalais ñoo ko yëgandoo de. Ñun ñu bokk Aziz ndey ak baay, kenn waxuñu ko lu si internet bi lañ ko yëgee. Ku ci mel ni man, ma woo suñu maître, bu ma woowee suñu avocat, mun ma carrément loolu amul. Yaa ngi dégg? Après si ëllëg sa si laa ko woo, mun ma dëgg la ay loolu am na. Ñun nii lañ ko yëgee, moom sax yëgu ko.
Seen avocat yëgul loolu?
Kenn waxu ko dara.
Alors bi ngeen ko yëgee, naka la leen def?
Mariam, wuyul ma téléphone, wuyu ma téléphone boobu, koy ko dafa waree ñëw. Nuñ ko yëgee, lu ñu def xanaa bettuñu, ndax yaakaaruñ ko woon. Non, yaakaaruñ ko.
Yaakaaroo leen ko?
Ah, parce que mënuñu koo yaakaar. Pour man, ñun affaire boobu buy am, ñun biñ ko waruñu ko yëgee ci réseaux sociaux, suñu avocat moo ñu ko war a wax. Loolu moo tax daf ñoo bett.
Lu tax libération Nabou Leye bi di leen déranger yéen?
Non, déranger wuñu, parce que ñun Nabou Leye takkaluñ ko de, takkaluñ Nabou Leye, setaluñ Nabou Leye. Yoon moo ko jàpp, yoon moo ko bàyyi. Lu tax mu jàppoon ko, lu tax mu bàyyi ko, loolu la ñuy laajte, lan moo xew?
Lu tax ñu libéré ko tey?
Lu tax ñu libéré ko ak lu tax ñu jàpp ko? Parce que tey jii yaakaar naa ne balaa nga bàyyi nit, xanaa juge dina jugé. Juge amu fi, dara amu fi.
Ñu bari ñu ngi naan génn bi naturelul, mystique da cee rax ak yooyu. Est-ce que yéen da ngeen di jàpp loolu?
Ah, ñun wax dëgg Yàlla, loolu moom xamuñu ci dara, xamuñu ci dara.
Alors ñu gis ni aussi tamit ñu ngi wax fi Aziz dëkkoon, yéen ngeen war a dem récupérer bagage yeeg yooyu noonu, appartement bi boobu ba tey mënoo leen fa teg seen i tànk et tout, bagage yi ngeen war a récupérer, loolu aussi lan ngeen ci wax?
Ñun dañoo woo waa DIC, bu ñu leen woowee téléphone, xam nga lu ñu wax? Kon yéen ba tey demagoo leen kër ñoom Aziz Dabala, appartement Aziz Dabala. Ñun loolu la ñuy wax ñun ñii. Ñoom waa DIC, bu ñu leen waxee ne demaguñ kër ñoom Aziz Dabala ba tey, ñoom ñoo taxaw nañu carrément kon yéen ba tey jii leen amagoo leen accès pour kër ñoom Aziz Dabala, parce que caabi bi ñoom yortuñ ko, jox nañ ko police Pikine. Ñu jox ñu numéro boobu, ñu woote ñooñu ñu carrément nañu woowaat waa DIC. Ba tey jii amuñu accès si kër Aziz Dabala, ndax yaakaar naa ne ñun mbokk Aziz Dabala war nañoo am accès si Aziz Dabala, mais amuñu accès si moom ci lenn, xamuñu si Aziz Dabala dara. Ñun daal comme genre ñun boog ak ñun ak sénégalais ñoo yam, xamuñu si dara. Ñun moom dara dara xamuñu ko si.
Waaw, loolu erreur bi nga jàpp ne ci ñan la?
Ah, man dama jàpp ne erreur bi xanaa si ñu yor dossier bi la, parce que tey ji bu leerul woon duñ defeere kenn. Mais pourquoi defeere? Police bu am woon lu ko leer du ko jébbal xanaa waa DIC, waa DIC pare joxaat. Pourquoi?
Gis nañ leen ngeen def conférence de presse tey. Lan mooy suite bi?
Mars.
Ah, dox doxu ñaxtu.
Waaw.
Pour lan?
Dañoo wóolu suñu justice réew. Wóolu ko loolu, ndax au commencement ba tey bu ñuy wax lan la ñuy wax? Dañoo wóolu suñu justice réew, dañoo bàyyi lépp pour ñu àtteel ñu. Sagam nag toog nañ toog ba tey, xëy xëy kii génn na, Nabou génn na, xamuñu moo def, xamuñu deful. Ñeneen ñi fa des bu ñu génne, kuy rey Aziz Dabala? Xanaa waxoo ñu ak ñan. Sagam nag déglu nañ ba sonn, génne nañ kenn, balaa keneen ak keneen di génnaat wala balaa kii di génn di rëcc, ñun ñii si boppam ñu génn def suñu marche te pareeguñu. Li démb lañ ko programme rek, tey lii yaa ngi gis démb la, barki Rasulaay, démb ci ay 18 heures lañ programme lii. Mais incha Allahu rabbi ñu ngi jàpp dañuy def marche incha Allah.
Kenn si yéen wala ku leen jige wala ku leen xam gis na digg si diggante bi Nabou Leye bi depuis bi mu génnee wala?
Non, gisuñu ko, wax dëgg Yàlla gisuñu ko benn yoon.
Gisoo leen ko?
Non, gisuñu ko, gisuñu ko.
D'accord. En face boo jàkkaarloo woon ak Nabou Leye, écran yaa ngi nii, lan nga koy wax?
Nabou Leye aw ma lu ma koy wax.
Ah déet, am nga loo koy wax.
Non.
Waaj a marche.
Aw ma lu ma koy wax. Na yoon def liggéeyam lañu wax, mais Nabou Leye aw ma lu may wax ak Nabou Leye, waaye damaa bëgg na yoon leeral te lu tax Nabou Leye dajji buntu kër gi, lu tax mu wooñu, dañoo bëgg lu leer.
Li mu dajji buntu kër gi ak li tax mu woo leen.
Waaw, dañoo bëgg mu leer.
D'accord, yaakaar naa ni loolu leer na. Gars yi, boo leen amee question boo leen si toftal, c'est bon. Merci beaucoup Aïda, jërëjëf, ñu ngi jégaluwaat bu baax.
Dañ naan bàyyi nañ, nañu bàyyi yoon def liggéeyam, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Def yoon boobu ba tey jii nag, comme ni ma ko waxee, ñoo ngi wax Ñoo ngi bàyyi yoon def liggéeyam, mais nag wax dëgg Yàlla, lii moom moo tax ñu jug tey moom.
Ah, dafa mel ni tey jii am ngeen mbetteel parce que seen avocat sax yëgul tinul.
Waa, am nañu mbetteel ndax suñu avocat yëgul tinul. Man sama avocat, man maa ko wax ne ko Nabou génn na, yëg ko woon. Mu ne noonu, loolu mënut a nekk. Ci lendemain bi ci boppam, avocat bi ma woo ko, ma wax dëgg la, c'est confirmé, parce que moom wax dëgg Yàlla yëgu ko. Affaire gi jaaxal nañ trop.
Yow mi doon jokkoo ak sa avocat, yan kaddu la mujjee teg sa loxo ci dossier bi? Parce que dossier bi lu ci bari comprendre ko moom.
Avocat bi jotul benn dossier, jotul benn dossier.
Lan la waxante Nabou Leye ñëwee fi, lan la?
Doo taxawee côté ngir Yàlla.
Di sœur Aziz Dabala, bi nga mujjee gisante ak Nabou Leye, yan kaddu ngeen weccoo yaa ak Nabou Leye fii?
Bi mu ñëwee ci kër gi, lan la Ko waxoon?
kër gi?
Nabou Leye bu mujjee ci kër gi, bu muy dem daf ma woo ci mbedd yi, ma taxaw, maa ngi moom ñu taxaw, mënuma lépp feeñ na, su ma egg incha Allah dinaa la woo. Maa ngi moom ñu lañ mujjee wax.
Ça veut dire lépp feeñ na, bu may gën naa la woo, est-ce que woo na la? Nee nga bi mu ñëwee def na ne lépp feeñ na, su ma demee dinaa la woo, est-ce que woo na la?
Non, bu ñu demee woo ma, wax dëgg Yàlla. Te moom tamit damaa jàppoon boobu moo tax man rappelé wu ma ko tamit.
Aïda, moment yi lan ngay yëg? La laaj ba laajaat la ko, parce que dafa mel ne li doon nelaw ci yow te nelawoon dafa yeewuwaat bi ngeen déggee libération bi.
Lu ñuy yëg daal, wax dëgg Yàlla, mettit la ñuy yëg ak mbetteel tamit, ndax lii ñu xaaruñu ko woon. Bu nekk dëgg rek la Yàlla, xaaruñu woon lii parce que dañoo jëloon lépp teg ko nag ci justice. Mais ngir Yàlla nañu génn ñu leeralal ñu. Waxuma ba tey Nabou Leye moo def de, waxuma tamit deful, mais yoon moo ko takkal, yoon moo ko bàyyiwaat. Dañu bëgg ñu xam lan la, lu tax ñu jàppoon ko ak lu tax ñu bàyyi woon ko ak ñee fa des lan la, dañu bëgg xam lan la.
Waa, jàpp juróom-ñaari personne bàyyi benn, xaw na doy waar ah.
Doy na waar.
Yàlla baax na.
Yàlla baax.
Ñi nekk ci TikTok bi di ko kokkali la.
Non.